Soxna si, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di sant Yàlla ak yonent bi nga xam ne mooy imaamil muslimina, Seydina Mohamed, bi nga xam ne moom la Yàlla jox téere bu gën ci téereem yépp. Yonent bi nga xam ne moom la Yàlla xamal, jox ko loo xam ne lépp lu taxawoon di diine ba diineem ñëwee la ëmb diine yépp, diineem gi tudd yeneen diine yépp, téereem bi ëmb yeneen téere yépp. Yonent boobu nga xam ne mooy imaamil muslina, maa ngi ñaan Yàlla barkeem wasaaroo ci àddina bi. Di gërëm képp koo xam ne moo teew tey ci jotaay bii nga xam ne tey jotaay waxtaan la boo xam ne defoon nañ ko daaw, muy conférence de presse boo xam ne lépp loo xam ne lu war a xew ci at mi daaw mi yépp ñu waxoon ko, Yàlla dimbala ñu dëppook lu ñu waxoon am ci atu 2021. Ñu ootewaat daje. Yàlla bi nga xam ne mooy koo xam ne mooy maye, mooy joxe, li mu yor lépp moo koy wasaare ci doomu aadama mi, may ñu, jox ñu, jox ñu kàttan bu ñu waxee. Ñu ngi koy gërëm. Di war a waxaat li war a am ci at mi nga xam ne moom lañ jëm, muy atu 2022. Lépp lu ci war a am lépp ci kàttanab suñu borom, ci xay bu nga xam ne Yàllaay xay bu di joxe ci lim li muy yor, di ko wasaare ci mbindeefam bu ko neex, am lu ñu ci jox, ñu war ko tey séddalu at doomu aadama yépp. Di gërëm kilifa diine yépp ñu nekk ci réew mi, Touba, Tivaouane, Niassène, Laayeen, Thiénaba ba ci jàngu bi, ñépp maa ngi nuyu. Di gërëm bépp presse bu fi teew tey, maa ngi jiital Thiès Info, Sénégal Info, di gërëm waa Prestige ak bépp télé boo xam ne war na jël lien bi yóbbu ko tas ko. Maa ngi leen di gërëm, di wax ne bisimilah Adja.
Macha Allah, ñu itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci confiance bi. Sëñ As, ku ne xam na ni wax nga ko léegi, 2021 bi yëpp li nga jël ci ay émission bari na. Te tarkala révélation yi ci def yëpp, lu ci ëpp am na. Dinañ ci ñëw nga andi ñu ay révélation ci 2022. Waaye laata loolu, loo gis dafa am commencement. Seet, gis nañ ni sëriñ si bëri ñu ngi seet. Ñun bëgg nañu nga wax ñu histoire bu seet, li ci dagan ak li ci daganul, parce que for nañu ci weewu bay ne l'islam da ko dàq. Ndax mën nga ñu leeralal loolu?
Diine lislaam diiney laxente biir la, diina nasixa, diine laxente biir la. Te Yàlla dimbale nañu, yonent bi nga xam ne moom la Yàlla indi, muy imaamil musralina, wax na ay ñoñom ñi nga xam ne ñoo jege woon yonent Yàlla Muhammad. Ñu laajoon ko ne ko: yonent Yàlla Muhammad, yan si wàllu seet yi nit ñi di seet moo gën? Yonent Yàlla Muhammad waxoon na ne seet bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Idrissa di def, seet bu gën la. Ndax yonent Yàlla Idrissa dafa mas a toog ba ci géej di doxantu, romb benn waay. Waa ji ne ko: "Eh Idrissa." Mu gestu ne ko: "Ah, yow de mosuma la xam, mosuma xam li tax nga tëb nga xam sama tur." Waa ji ne ko: "Xam-xam bi ma yor moo tax ma xam ne yow yaay Idrissa." Mu ne ko: "Lan moo la xamal loolu?" Mu ne: "Ndax bëgg nga xam xam-xam bi ma am, ma xamal la ko?" Yonent Yàlla Idrissa ne ko: "Bismillah." Waa ji toog ak yonent Yàlla Idrissa, jàngal ko xam-xamu maanaam tomb, mooy randu. Waaw, mooy tomb, mooy randu. Fa la seet ba njëkk a tàmbalee di ñëw ci yonent Yàlla Idrissa. Ba mu ko ko jàngalee ba nga xam ne dayob xam-xam bi maanaam ball na ci dënn Idrissa, yonent Yàlla Idrissa, waa ji ne ko: "Seetal ma fan la Jibril ne." Yonent Yàlla Idrissa tomb tombam ya, ne ko: "Jibril de gisuma ko asamaan ak juróom-ñaar, gisuma ko kursi yu, gisuma ko aras, waaye yaakaar naa ne Jibril ki toog nii jàkkaarloo moom, budul moom doon jaaxal na ma." Waa ji ne ko: "Man la Jibril." Ci la Jibril ne ko: "Yàllaa ma yónni, jox ma seetab randu pour ma jox la ko, pour nga ciy dimbale jaamu aadama bi war a am li xew at lu weesu." Randu boobu moo indi tey image bii ngeen may xoolee nii tey di ma filmer ak micro bi ma yor tey si seetu randu. Xam-xam fa la jógee ko ci tubaab yi, ci lañ gëstoo ba xam lépp lu war a xeet ci bouton ordinateur portable ak lépp loo xam ne ci ngelaw lay dox ak ci aération ba ci planète bi, lu ci bëri ci randu la jógee. Loolu Yàlla moo ko dénk yonent Yàlla Idrissa. Bu yonent waxee ne ah, seet yi bëri na, waaye seet bi yonent Yàlla Idrissa la seet boobu, ndax Yàlla moo ko jox Jibril, Jibril jox ko Idrissa. Kon boobu seet bu wër la. Nga laaj ma yan seet mooy seet yu baax ak yan ñooy seet mooy seet yu bon. Kaja, foofu ma revenir, dama naan la Ba yonent Yàlla Muhammad junjee xam-xam boobu ci at ay saxaabaam, wax na leen ne leen am na yenn seet yoo xam ne dañ koo sib. Ñu ne ko: yonent Yàlla Muhammad, yan seet mooy seet yuñ sib? Mu ne ayaqatu, alxayatu, tiyaaratu, mu ne at al tarxatu. Tarxu at ayaaxa at tiyaara mooy lan? Ayaaxa mooy seetu rëdd boo xam ne da ngay rëdd, rëdd xam ne da ngay rëdd kajaa, sotti ndox, nit tëb. Laata lislaam di wàcc, rëdd dara rek, rëdd dara lu rond, sànni ndox, nit tëb, nga wax la fan la jëm. Kooku wàllu seyaatin la, wàllu seytaane la. Ndax Iblis lépp lu nekk kajaa participé na ci xaalam bu ne, te Iblis dafa ànd ak ñooñ bu ne, ànd ak gox bu ne, ànd ak maanaam liggéey bu ne. Iblis moo participé ci waa ayaaxa, muy ayaaxatu, muy seetu maanaam rëdd, sotti ndox, tomb boobu. Yonent Yàlla Muhammad daf ne seet boobu sib nañ ko, te képp ku dem di fa seetloo 40 guddi, loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ñu ne ko: yonent Yàlla Muhammad, ban seet mooy seet bu bonaat boo xam ne kenn mënu ko def? Mu ne atiyaara. Ñu ne ko: yonent, lan mooy atiyaara? Mu ne lu mel ni luy naaw, loo xam ne da nga koy def comme picc, nga ñaan soxla, sànni mu naaw kaw jaww ji. Naawtal waa yooyu tamit, yooyu xeetu xërëm la. Yonent Yàlla moo ne boobu sib nañ ko. At nga jël li nga xam ne mooy maanaam tiyaara, lu mel ni comme nga jël lu mel ni luy mel ni ay kii, nga ëf ko mu tëb, lu mel ni ay kuy suuf, suuf yooyu nga ëf wala nga def dara. Loolu xeetu yëpp xeetu ki, te ku ci dem seetlu ci, bu lay nit ki seetalee, yow mi nga xam ne yaa ko seetlu, 40 guddi loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ñu ne ko: yonent, ban seet mooy seet bu nga xam ne moo desaat? Mu ne ak tarxu. Ñu ne ko: tarxu mooy lan? Mooy wasaare. Boobu nag ci la suñ mbokku sëriñ si bëri fu mu toll nii nekk, mooy wàllu ay petaaw, ay tani, ay gerte xott, ay ndox, xeet yëpp moom la ñuy wax tarxu. Tarxu, yonent Yàlla xam da ko sib. Mu ne seetu xërëm la yoo xam ne ku fa dem 40 guddi loo julli Yàlla du ko nangu. Seet yooyu nag, ba nga xam ne léegi Yàlla sib na ko, ci la Sidna Alin, saxaaba bi nga xam mooy ñeenteelu xalifa yonent bi, bu daan am soxla da daan jël téere bu sell bi ñaan Yàlla. Bu ñaanee Yàlla, xool ci téere bi, Yàlla wan ko. Ci la yonent Yàlla Muhammad gannaawam ñu gis ñuy jël téere di tijji di leet. Loolu seet bu baax la, mais seet bu listixaar mooy loo xam ne mooy lu gën ci seet. Te képp ku lay seetal te seetu la seetu listixaar bi nga xam ne moom la Yàlla digal, seet boo mën a dem lu mel ni comme ayaaxa ak tiyaara ak tarxu, seet yu yëpp seetu bokkaale la, xërëm la, te Iblis moo ànd ak xeet yooyu di la jëy. Mën nga cee gis nag te jamono jàkk boo xoolee jinne yi dañu daan dem ci malaaka yi kajaa, jël fa information benn lu asamaan muy aadama. Bu ñu amee information ñëw jox ko waa ayaaxa, waa tiyaara, waa tarxu, ñoom ñu am ci mën koo wax, waaye seet bi dul gën.
Dañuy taxaw tuuti ci sunguf boobu nga doon wax.
Waaw.
Ndax dégg naa tout à l'heure nga ne bokk na ci yu bon nga jël ëf ak yooyu.
Waaw.
Mais sunguf bi ñu lay jox, nga di ko naan wala di ko sangoo, loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Kajaa, Yàlla dafa amal xam-xamu bépp boo gis mu am ci àddina bi, planète bi, ba ci garab comprimé yi naan yépp ci garab la jógee ak suuf. Mais waxuma ne sunguf dafa bon, mais dama ne sunguf soo xam ne da nga kaa jël di ko ëf, di am di ëf, di am loo ciy seet, di ko booleeg ndox, di ko seetee, seet boobu dafa xaraam. Mais sunguf, Yàlla dafa bind junney tur yoo xam ne da koo def ci garab. Te laata ji diine yi di am, diine yonent Yàlla Muhammad, amoon na Tawret, am na Injiil, am na Zabuur. Ci biir sunguf dañ daan jël maanaam li nga xam ne mooy garab yu am la turu Yàlla yi nga xam ne moo jiitu woon, di ko boole sunguf yooyu di ci fajaat seen aajo. Tur yooyu tamit tur yu baax la ci wàllu, ndax garab lépp loo xam ne Yàlla amal na ko ci xaalam bi rek, ci aqatu muhammadiya, ci zaatu, ci léegi, ndax maanaam alamun naan insi bi ñu ne mooy doomu aadama yi ak alamun maanaam jinn, mooy ñaari alamun yoo xam ne ñoo nekk ci àddina bi, ay malaaka wër leen. Alamun insi mooy ñi nga xam ne mooy doomu aadama yi, ñoom foog ñu jël garab jëriñoo ko, ndax garab day dund di am bakkan, te lépp lu xeetoo wàllu garab maanaam faj la. Ci la tubaab defaree paracétamol, ci la tubaab defaree comprimé yu bëri yoo xam ne ñu si lañ jëriñoo, te pourtant ñoo ngi dem di ko jëli, di ci naan, di ci faju, di ci am kii. Kon garab puissance am pour Yàlla mu ne foofu moo tax ñu am loolu. Jërëjëf.
Yenn saa yi nga gis nit koo xamante ni dañ koy wax ni ko dafa am ñoo xamante ni souvent nga dem ci sëriñ mu ne la li la war a faj, yow sa faj warul ànd ak ay sunguf ak ay yu mel, yow alxuraan kese moo la war a faj. Ñii ñi ne sunguf moo la war a faj, maanaam di fa différencier. Loolu da yan leeral nga ñu ci andi?
Yàlla dafa wax ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in.
Alxuraan bi bàyyiwul dara. Yàlla bind na 104 téere Kaja, 104 téere yépp, bismillahi rahmaani rahim moom moo leen ëmb. Basmala moo ëmb 104 téere yëpp. Waaye téere Muhammad bi mooy alxuraan bi, ba mu ñëwee dafa ëmb téere bu gën téere yëpp. Léegi nag moo tax maa frappe maa fil kitaab min shay'in boobu noonu nga xam ne Yàlla moom la wax ci alxuraan ne téere bi bàyyiwul dara. Alxuraan lépp luy wàllu xeetu xam-xam, ba mu dikkee moom moo yéeg si kaw xam-xam yi. Te dafa am benn góor Yàlla wax naan borom xam-xam boo gis, borom xam-xam mooy yéeg ci kaw borom xam-xam, te borom xam-xam bu yéeg ci borom xam-xam, borom xam-xam boobu Yàlla yéeg ci kaw borom xam-xam boobu. Kon xam-xam dañoo bëri ute, waaye alxuraan mooy ndey xam-xam yépp, yéeg ci xam-xam yépp, yéeg ci téere yépp. Boo fa taxawee rek, moom mooy taxawaay boo xam ne mooy bu gën ci taxawaay yi, te ku am rek mooy gën. Kon zulmaane yi fa la jaaree ak nuraane, nuraane di alxuraan. Te képp koo xam ne yaa ngi yor alxuraan di ko jëfandikoo te mu noonu lu leer di asraar bu wër, yow la nga yor mooy gën a wër li keneen yor. Waxuma nag ne ñi ñeneen lu yor baaxul, waaye li nga yor yow mooy gën a wër li nga yor, ndax li nga yor mooy téere bu jógee ko ci Yàlla directement. Yàlla jox ko yonent Yàlla Muhammad, jox ko loo xam ne ba àddina ba pénc alxuraan du mos a dëñ. Fii ñu jëm ak fañ jëm, alxuraan mooy gën gi téere, moom la Yàlla def ci gën gi yonent. Moo tax alxuraan moo gën lépp. Jërëjëf.
Alxuraan moo gën lépp. Jërëjëf. Gis nañ ci sunu fii Zawal bi, ndax mën nga expliquer lan ak lan lay?
Dafa am xam-xam boo xam ne Kaja dañ koy def ci jaaro, ñu naan ko Ummu Musa. Moom laay jël di ko composé jaaro bi ak sunguf si ñoo wa sosóor. Kaja, sunguf soosu dafa am tey mu wax la lu kenn mësta gis ci benn émission, muy karaw jinne laay wane tey.
Karaw jinne.
Jinne laay wane tey ci émission bi yépp. Moom laay jël karaw jinne moo ne nii, moom laay jël isam ko boole ko ak sungufu wasusoor bii, moom laay def ci Umu Musa kii pour nit ñi nga xam ne dañoo am problème mu alal. Zappe ko, karu jinne baa ngi, zappe ko. Kii dafa am beneen xeetu xam-xam boo xam ne moom la ñuy jël di ko def ci li nga xam ne mooy sirsatu ahmar. Sirsatu ahmar benn parfum la boo xam ne day jógee fi nga xam ne mooy Màkka. Jinne yi bu ñëwee di ko jël si di jëflante at man Asbrama, ci laa leen di jël sirsatu ahmar di leen ko jaay. Bu ñëwee di jëflante ak man, dañuy maq ci sumu susoor bi, bu ñuy naawaat ci la seen karaw di waddee nii, moo koy jël di ko jëriñoo man, parce que dafa am bay rek ma ciy def bu garaaw ak kaaraange, mooy jinne jullit yi. Ñoom bu ñu jëlee sirsatu ahmar bi, buñ ko naanee da leen rajeunir, yóbbuwaat leen à maanaam ñu gën a nekk xale. Moo waral ñu koy soxla. Mooy jël sirsatu ahmar di liggéey ak ñoom, moo waral seeni karaw ni ñuy jëflanteeg man, karaw yooyu nga xam ne moom laay jël di ko jëflanteeg ñoom bu ñuy wadd, comme ñu ngi jëflanteeg man, lekk gi ñuy lekk ci sirsatu ahmar, di naan ci maanaam sirsatu ahmar, di lekk ci sungu fi nga xam ne mooy wususóor, buñ paree doole googu ñuy àndal moo seen karaw yi daanu. Moom laa jël ni tey wane ko ci écran, te lii sëriñ mosu ko def. Jërëjëf.
Léegi lii karawu jinne la.
Bu ànd ak wasosoor, wasosoor taal ci nit ci Ummu Musa pour bàyyi rek ubbeeku boo xam ne man kese maa am lii ci àddina bi.
Kii am xaalis.
Kii lépp lay faj, amul lu mënta faj. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg a falu si nguur sax te doo fa jógee, wala nga falu si nguur goo xam ne da ngay doyal dund ba doyal at ku la neex toog, bii moo ci man dara. Mooy wasosoor ak karawu jinne boo day nag sit satu ahmar. Am na nag lu ñu ciy boole, loolu lu ñu ko wax ci émission. Buñ ku bëgg falu, ku bëgg bayre, ku bëgg mbooloo, ku bëgg yëkkati ko ba ñëpp yëg la, ku bëgg alal, ku bëgg tàggoog ñàkk, ñëwal si Asbrama. Te Kaja, damay faral di wax ne looy wooyoo da nga koy niroo. Bu dee da ngay ñaanal nit ubbeeku, yow sa wàllu bopp da ngay fexe nga ubbeeku ba pare soo ko ñaanal nit ñi ubbeeku. Te lii man maa ko njëkk a essayé sama bopp ba mu baax, ma soog ko jox doomu aadama yi. Jërëjëf.
Mais sëñ As, Karawu jinne, dañuy wax ni souvent jinne lépp lu mu la may rek, am na en échange loo xamante ni moom la lay laaj.
Waaw. Dëgg la.
Tey yow mii def nga ko, gis nga ci résultat.
Waaw.
Est-ce que am na en échange lu mu la laaj, genre pacte wala?
Non, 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 parce que jinne, wax naa la alamun jinn ak alamun ins moo am. Yàlla moo tëgg àddinaam bi Kaja, jël jinne yi njëkk leen fi indi, jël at doomu aadama yi mujjee leen fi indi. Doomu aadama yi jóge woon àjjana ñëw fekk leen ci àddina, ñu jëloon planète bi di yàq. Ba tey ñoom seen biir malaaka yi ne Yàlla ñi nga bàyyi ci àddina ñoo yàq si àddina bi, ñoo ngi tuur deret yi. Ci la aadama wàccee ci àddina, ñu fekkanteeg ñoom. Kon alamun ins ak alamun jins ñoo ànd. Ñaari alamun yooyu moo waral ñun il faut ñu fekkanteeg ñoom. Am nañu Yàlla may xam-xam, ñu jëflanteeg ñoom.
Ci biir nit ñi, ci biir nit ñi, ci jinne yu baax yi. Am nañu Yàlla jox xam-xam boo xam ne day jëflante, te jëflante bi ma wax silsilatu ahmar, loolu ñu bëri xam nañ ko ci Asbram, mais du dara loo xam ne lu bon la, ndax ay jinne jullit laay jëflanteel.
Amul dara loo xam moom laaj na la ko xaalis, mais ay sarax peut-être di ko def.
Laajuma dara, parce que au contraire. Si, mais jinne ji ma yor man, yi may jëflanteel, siquma ak ñoom sax ay sarax ak dara, parce que li ma yor ñoom ñoo ko soxla. Comme Kaja, nit koo xam ne ñiy jëflante ak man yëpp ci àddina bi yëpp, ñiy jëflante ak man ñoom noonu lay jëflante ak man. Soxla nañ dara lu leen war a résiner, muy silsilatu ahmar. Lii may wax nii ay parfum la yoo xam ne day màkk la jógee, am na lu ci bool si wàllu xam-xam, dañ koy jëndalanteeg man, ma jaay leen, jënd naan, revenir, delluwaat si seen fi ñu nekkoon sans condition.
Mais sëñ As, Sëñ As, jëndalante boobu nañ ci taxaw, jëmm jooju ñëw ngeen jàkkaarloo la, nan lay mel, ci nan lay mel dikkee ci yow jokkalante boobu?
Waaw. Jinne dëkkuwaayam mooy garabu daqaar, guy. Salle de bain yi ngay gis ñu bëri am ko ci kër yi, Kaja, baaxul. Mooy salle de bain, néeg ak salle de bain lu gaaw la na ci nit, mais jinne ci salle de bain ñi ci ëpp ñu buur yi ci salle de bain lañu dëkk, ci pax bi nga xam ne moo jógee ko ci biir salle de bain bi dem directement ci douche bi.
Ah bon?
Jinne, ponkalu jinne yi foofu lañu dëkk. Moo tax boo xoolee jinne ñu ci bëri ñuy dugg jigéen yi foofu lañ leen duggee, mooy booy sangu ñu bàyyi ba ngay sangu, ñu génn ko ci douche bi dugg say cër. Maanaam moo tax jinne dañ ne fay demee ci douche boo xam ne salle de bain la wala douche ko am boo xam ne beneen la, na ma Yàlla baal ci wax ji, booy dugg rek naan auzu billaahi mina shaytaani rajiim, dugal sa benn tànk droite pour Yàlla muslu si ñoom, nga jëlaat sa tànk gauche bi nga dugal pour Yàlla. Mais jigéen ñi bëri yuy tey sàgganu ci wàllu cër, jinne mu ngi leen duggee ko ci salle de bain wala ci mbedd moo xam ne dañuy jógee ko ci garabu daqaar wala garabu guy wala garabu maanaam siddéem, yooyu yëpp xeet yooyu jinne dafa jógee ñëw di dugg doomu aadama yi.
Loolu tam dañoo ci jokkalante boobu, jokkalante boobu ngay jokkalante.
Ah, jokkalante bi dafa yàgg bien avant sax.
Lu ñuy jëmm ji ñu ñëwee la wala looy dem teg ko fenn ñu jël ko wala lan la, nan lay demee?
Jinne melokaanam, bu ma la koy wax sama digganteeg yow, jinne karawam day gudd ba ci ginnaaw gi, moo gën a gudd karawu pël bu rafet.
Voilà, jokkalante boobu.
Pël bu rafet ba karaw gudd ba suuf, wala beneen xeet sax ba ci tubaab, jinne karaw moo gën a gudd. Jinne xetam dafa xaw a mel ni xetu new new. Jinne buy ñëw di jëflanteeg yow, jëmm ji muy jël mooy jëmm ji yow bi nga doon yow, mooy jëmmu doomu aadama moom lay yor. Mais boo bëggee xam jinne ji ndax jinne la wala nit keneen la, tànk yi ngay xool. Waaw, parce que tànk yi booba moom transformation mënta am lépp à 100 % ci jëmmu humain. Maanaam mën na jël lépp diggante fii ci jumbax ba ci kaw, mais diggante ci jumbax bi jëm suuf, jinne mënta jël tasarrufaat boobu ak tajaliyaat boobu. Moo wax léegi image boobu bu dikkee rek, maanaam léegi sax dina ma dikkal sama biir kër gi, mais ñi may nekkal damay du ma bëgg ñuy xam, mais damay xam ne man rek maa koy gis, maa koy xam.
Yow rek yaa koy gis.
Ñoom dañuy gis heure bu muy ñëw rek jëflante ak man ba pare delluwaat ndànk, ma jëflante ñu dem seen yoon.
Ba xam heure bu muy ñëw wala delluwaat.
Loolu man rek maa koy xam, mais ñi si kër gi duñu leen gis ndax ñoom invisible la si ñoom, du ko borom bopp moo koy xam. Moo tax jëflante bi maa ngi ñoom yàgg na bien avant ti mu may jëflante ak doomu aadama yi noonu laa jëf.
Sëñ As, am na jabaru jinne?
Waaw, am na, mais loolu du farata waxtaan.
Waaw, parce que xam nga tax ma laaj la ko, dañuy gis ni sëriñ yu bëri koo ci wax danaan la am na soxnay jinne, am na jabaru jinne, ñun bëgg nañ ko xam.
Waaw waaw waaw, dëgg la. Waaw, mu ngi fi, mu ngi dund, mais amul benn condition bu ma tegal, teguma benn kii, te lu bëri loo xam ne maa ngi koy jëflanteeg moom comme ni may jëflanteeg sama yeneen soxna yi.
Tegu la benn condition.
Te xam nga ne am naa yeneen soxna ay doomu aadama, noonu laa amee ay soxna jinne. Mais soxna jinne yi nga xam ne moom laa yor, yi ma yor, amuñ benn condition bu ñu may teg wala dara loo xam ne lu gaañ wala lu métti. Au contraire dañuy dimbale sax sama wàllu liggéey, macha Allah, man tam ma la dimbale.
Est-ce que bokkul ci ñi yëkkati sëñ As may ko alal loolu yëpp tarkal la?
Non, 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 vraiment alal ji du jinne, ndax waxoon naa la ci émission bi passé, Kaja, ne la nit bu ragalee Yàlla, ragal Yàlla bi di dëgg ci moom, boo xoolee Yàlla mooy ñëw jox alal. Ndax boo xoolee dafa am benn doomu aadama boo xam ne borom commerçant bu mag la woon, bu bëriwoon alal, génn àddina bàyyi taawam. Taaw bi doon ko yittewoo xam-xam, ndax alal ji ngeen di wax ñun borom xam-xam du luñ gis, ñëwal nañu, dikkal nañu comme ni ñu war a dikkalee, waaye du luñ gëm, du luñ sentir. Borom xam-xam bi moom téere rek laan ko ñëpp jàpp ne ko sa alalu baay ji nga xam ne mu ngi dimbali nit ñi, yow nga topp téere yi, mu topp xam-xam yi, topp asaraar yi, ba Yàlla def alal yëpp jeex, mu teg mu nekk ci fàttuti kitaab rek, di sikkar rek ak li nga xam ne mooy basmala, mooy bismillah Rahmaan rahim, di sikkar, di sikkar, di sikkar ba bés mu dem ba jaay alalu baay yëpp, mu des benn kër. Mu dem pour jaay benn kër gi pour daanu. Mu dem ba ci yoon ba ñaan Yàlla ci basmala, ñaan Yàlla ci turam yu sell, ñaan Yàlla ci turam, ndax Kaja turu Yàlla Amul lu mënta defal. Man jël ci turu Yàlla ma gënal def jël ci jinne, ndax jinne amul benn condition boo xam ne au contraire yow yaa koy servir, mais mu amul lenn lu mu la mën a jox loolu.
Page boobu ñuy tëjee, basmala boobu.
Waaw.
Bëgg naa nga andi ñu ci ay secret yi nekk ci biir.
Waaw, loolu moom la ñuy mujjee. Bu la neex tamit mooy jox la ko léegi. Waaw, ñu kii. Waaw, léegi basmala. Waaw, léegi waa ji daf ko wird, ñu jox ko ñaari miisu mburu. Miisu mburu mooy mu génn dajeeg benn jigéen boo xam ne dafa am li nga xam ne mooy doom, doom bu xiif. Xool mburu mu jël doom ne ko jëlal ma jox la te Yàlla tax. Mu dëkk këram rek toog, ñàkkoon war a jaay këram. Ñi papaam doon dimbale ci wàllu alal ñoo dem jógee maanaam bitim réew ñëw jox ko alal, jënd kër gi, jëndal ko ay kër, ba mujj waa ji bokk ci ñu bu bëri alal ci dëkk ba mu nekk. Tey kon loolu lu ko may mooy turu Yàlla. Turu Yàlla yooyu nag bu ko nit sàkkoo te muy dëgg ci moom, mu nekk ci dara jomb ko ci àddina, ndax turu Yàlla yi dem nga ba ne toll ci sikkar laa, ndax kullu yawmin huwa fii sha'nin, lu Yàlla lu am rek Yàlla moo ko dogal, mais Yàlla ci dogalam mën nga wir turu Yàlla boobu mu lay jox xibaar, da la jox luy war a am te war a te loolu tey dinaa ci wax ay yu war a am ci atu 2022, te loolu yépp turu Yàlla moom ko may. Mais jinne am na lu may jëflante ñoom, am na lu may au contraire lu ëpp ñoom lu ñu jëflante ci man la ñuy gën a jëlee ci man may jëlee ci ñoom. Jërëjëf, macha Allah. Léegi basmala mooy bismillahi rahmaani rahim, nga gis ko bu baax. Kaja, yaa ngi gis bismillahi rahmaani rahimi, yaa ngi gis. Dinaa ci teg salaatu ala nabi, allahumma sali ala seydina Muhammadin wasalaam. Gis nga léegi basmala bi di bismillahi rahmaani rahim, da ngay jël araf yi nga compté ko: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19 araf la. Kon loolu 19 la. Baat yi bismi benn la, laahi benn, ñaar, arrahmaani benn, arrahim benn, muy ñeent. Jëla 19 araf yi ma njëkk a joxe Kaja, nga bool ko 4, da lay jox 23. Yàlla ba mu amalee 100 saar at ñeenti saar lépp, Yàlla mu ngi jël bisimilah rahim doon ñoom ñëpp bisimilah rahmaani rahim mooy seen ndey. Léegi nga jël kon si Alxuraan nga xam ne 100 saar la ak 14, boo xoolee saar yëpp ay 6000 la 236. Kaja, yaa ngi dégg? Léegi boo jëlee 19 araf yi at ñeenti kii bismillahi rahmaani rahim yi ñeenti 23 la. Boo jëlee ay Alxuraan yëpp 6236 la. Jëlal 6236, 23 bi ci digg bi moom mooy 23 bi nga xam ne moo feeñ ci maanaam araf yi ak lim yi, mooy 23 bi. 23 boobu ba yonent Yàlla Muhammad jëlee maanaam nubbootu bi 40 ans la, nga jëlaat fii 40. Soxna si 40 boobu diggante bi nga xam ne moo la dundee charia bi nga xam ne si Alxuraan wàcc na 23 ans la, ndax 63 ans la yonent Yàlla Muhammad génn àddina. 23 bi moo nekk ci 6236 ay Yàlla wàccee ci Alxuraan. 23 boobu wàccee fii 66 a fay def. 66 mooy Allahu. Allahu mooy ndey turu Yàlla yépp. Turu Yàlla bu la nar a sonal, jëlal Allahu nga wéri ko, turu Yàlla bi day dikkaat. Te turu Yàlla boo xamul lim bi, boo dee 66 fois tur bi da lay dikkalaat ci saa si. Loolu may naa ko borom xam-xam yi, ndax 66 mooy Allahu. Léegi boo jëlee 6236 bii nga jël ko ci basmala bisimilahi rahmaani rahim, bés bu ne di ko wérd, balaa ñuy wax semaine di nga gént ndox. Boo géntee ndox ci semaine boobu, soxla boo am boo ko ci defee Yàlla na ko faj ci soxla. Nga jël li nga xam ne mooy 6236 nga boole ko ak 40 yooyu, boo ko multiplier par 4 da la jox 16 641. 16 641, 16 641 mooy lim bu gën a baax ci lim yi nga xam ne moom moo war a zikkar ci limu tur Yàlla bu gën. Kooku da nga koy jël si allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Boo ko jaxasee at basmala dootoo ñàkk alal. Loolu may naa ko. Léegi nag kon bu la neexee nga boole lépp muy bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, nga wérdi ko 16 641, wérdi ko 6236. Boo ko boolee 16 641 at li nga xam ne mooy 6236 da lay jox 22 877. Tur Yàlla bii moom moo may asbram lépp lu mu am mooy 22 877. 22 877 bii Mooy tur boo xam ne képp koo xam ne bëgg nga toog ci alal te dootoo ko ñàkk sa ngir dund, jëlal 22 877. Boo ko wérdee, Yàlla mën na laa dimbal, lépp loo xam ne loo bëgg ci turu Yàlla dana la dikkal. Te mooy 22 877. 22 877 mooy 16 641 ak 6236, mu ngay plus. Kooku bu ko defee taxawee maqaama kun fayakun, maqaama kun fayakun, kun at fayakun mooy dóor mu daanu. Te boo dóor mu daanu, lépp loo songu lu mu mën a doon ci àddina bi, boo dóor mu daanu. Képp ku am soxla bu mu mën a doon ci àddina bi, ñëw ooma rek. Ñu ci bëri fii rek laa jaar ak ñoom ci maanaam li ma yor mooy 22 877, mooy maqaama laas, mooy yem moom moo taxee ci mistawan xadratul Mustafa ak xam boo xam ne ku ma bëgg a sonal ci wàllu problème boo xam ne urgent la, moom laay dóor rek, problème ba jeex. Jërëjëf, loolu laa amul lu may may. Macha Allah.
Macha Allah. Yaakaar naa ne loolu leer na ci bopp internet yi ñuy seetaan. Sëñ Ass, dañuy dugg tuuti nag ci li nga xamante ni mooy actualité. Ndax yow mënuñoo wax te waxuñoo ak yow actualité. Li ma wax tout à l'heure, durant année 2021.
Dëgg la.
Li ci wax yëpp, Yàlla dogal na ni am na.
Dëgg la.
Actuellement bëgg nañu nga wax ñu tuuti ci li nga xamante ni moom mooy làmb ji. Mënta ñàkk. Làmb Balla Gaye ak Bombardier.
Ndeysaan, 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 dëgg la.
Lan nga xalaat ci làmb ji?
Waaw, xam nga Kaja, man dama bëggoon bàyyee xale yi li nga xam ne mooy làmb bi, ndax man sama wàllu xam-xam bi ma yor, jàpp naa ne Yàlla def na ne comme ba ngay dem bay root bay rootalaate ñi ñiy wasaare ci xam-xam, kon yow nekkatoo sëriñ bu ndaw. Te Kaja, sikki sàkk amul ne Yàlla moo defee ngëneelam yooyu nga xam ne lu mu ma sox rek am na. Kaja, wallahi lazim, waxloowuma kenn ci réew mi loolu seet, te yow xam ne li ma la wax, waa Dakar xam nañ lu ma leen ma sox ci wàllu média, gis nañ ko. Kon man neewatuma sax di wax waxu ay lii wala laa, parce que dépassé naa loolu. Mais lu wërtool daal mooy Ass Barham jamono ji ñu ne nii doontul sëriñ bi prouvé dara, ndax ci biir un an yi, décembre daaw, décembre ren, depuis 12 mois yëpp, lu ma soxla lépp ñëpp teg nañ ci bët ci bépp télévision Sénégal bu mu mën a doon. Lépp mu ma wax, boo demee dem leen vaar ngeen jël xool lépp lu ma soxla ci seenu Dakar yi, lépp gis, ñëpp gis. Lépp lu ma xëy ci seenu Thiès yi, ñëpp gis. Lépp lu ma sam ñaanal nit, ñëpp gis nañ ko. Te Kaja, gisagoo ko taxaw blâmer ma ci média, amul. Ku ma sa ñaanal Yàlla gis nga ko. Loolu maa ngi sant Yàlla. Waaye léegi ci wàllu combat bi nga wax wala ci wàllu année bi luy ñëw, ci combat bi kese? Combat bi dama bëggoon ñu def benn taxaw seetlu, ndax combat boo xam ne la moom daan dana ci am. Waaw, parce que waxoon naa ci passé yàggul, ci benn scène bu ñëwoon fii, seenu États-Unis la, ma ne leen combat yi di ñëw yëpp gis naa ay gàllankoor yi am. Bi mujj bi dama toog ak seen bi ne leen fëre bi jekk woon nañ, benn mbër jekku na, waaye bu affaire bi dañ koy dëppandi, mais combat bi du jeexee ci biir bëre. Mais bii moom combat bi na jeexee ci biir bëre.
Bëri daan lay doon.
Bëri daan lay doon, mais dama doon koo xam ne man dama doon ab muxaddam, doon nit koo xam ne maanaam macha Allah dama am ay taalibe, bugguma wax loo xam ne danga yàq bëri jàmbur, te xam naa kan mooy daan. Mais Balla Gaye na defaraat toogaayam. Waaw, na moytu tamit.
Dañ koo jekku si mystiquement.
Jamono jii may wax ak yow nii, Balla Gaye actuellement nii jàpp na ne moo jekku, mais na def attention, ndax dafa am booy bee fu mu ko tencoon denc foo xam ne dañagul. Lii Kaja maa la ko wax, fi mu ko dencoon, fa mu ko dencoon dañagul. Na ut sëriñ yoo xam ne ñoo mën a dindi loolu ba pare pour moom mu mën a am kii. Waxuma nag moom mooy daanu de, mais dafa am fu ñu ko dencoon foo xam ne fañ ko téyoon dañagul. Te bu continuer nii muy dem du neex ci moom, te bërëm dana dema sa dem ba yàqu ba Balla Gaye bi ma gis, bu fekkee combat bi yàqu na, ragal naa mu doon businessman, ngeen baal ma.
Mu doon businessman.
Waaw.
Ma dafa nar a mel ni Tyson.
Waaw, ragal naa ko mu doon comme business wala du dugg ci ren liggéey yoo xam ne sax nga baal ma. Mais Balla Gaye na defaraat toogaayam, Balla Gaye na dindi liñ ko def ci foofu ñu ko defal ba léegi nii, na ko dindi.
Su ma la déggee daal, combat bi mën na ko yàqal lu bari.
Bu mu yaakaar ne day ñëw rek yomb ci moom. Donte moom mooy daan sax, mais na xam ne combat bii nii ñu jëm nii, wallahi lazim, combat bu gën a métti combat bee lay doon ci moom.
Mbaa combat bi ci wàllu jeunesse bi, comme ni mu meloon rayante beeg xeex bi peut-être tuuti, mbaa gisoo ci loolu?
Non, wax dëgg Yàlla nag, bii moom combat bi dana am ci jàmm, mais mbetteel bu rëy lay doon ci ñu bëri. Même bu fekkee ne maanaam victoire bi am na, du doon niil, Man gis naa loolu doon niil te combat bi incha Allah dina jàll te kenn kenn na daan si ñoom ñaar. Jërëjëf, foofu laa mën a yem, macha Allah.
Bëgg nañu ñëw tuuti li actualité politique. Waaw. Mu ñàkk élection yi jëm. C'est presque dans un mois su ma juumul.
Dëgg la, dëgg la, walaay ndeysaan.
Le 22 xaw ma le 23. Man, au niveau de Thiès, mairie Thiès bi, jàpp nga ni ki fa toog dafa continuer di fa toog wala day am keneen ku ñëw?
Waaw, loolu moom wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Waxoon naa ne ci émission bu mujj bi, ku ma seet si, Yàlla dogal na da nga am loo bëgg.
Diggante boobu, est-ce que am nañu la fi?
Seet si nañ ma ba doyal.
Au niveau de Thiès.
Macha Allah, te xam naa ne bugguma yàqal dara, mais xam naa ne maire bu bees daal dana toog.
Thiès bi.
Thiès, incha Allah. Lii man maa ko wax. Jërëjëf, loolu moom macha Allah, loolu dana
Xam naa ne li may wax toujours rek, suñu waxtaan moom.
Macha Allah.
Géej la.
Dëgg la.
Du jeex. Dañuy ñëw nag ci li nga xamante ni moom nga wax tout à l'heure, muy at mu bees mi. Atu 2022, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Bëgg nañ nga wax ñu at mi li nga ci gis yëpp.
Dëgg la.
Bu ko defee nit ñi fagaruwaat, joxe ñu itam ay tegtal, ay ñaan yoo xamante ni peut-être lépp lu war a am daal dina ko mën a fànq ak ñoom.
Yonent Yàlla Muhammad dafa amoon bés mu diggale woon ne benn waaye topp ko rek ne ko: "Yonent Yàlla Muhammad, saa su ne gis naa ne at mu ne lépp lu may dal rek day ñëw di ma dalaat." Waaw, yonent Yàlla Muhammad ne ko: "Faralal di def ay naafile guddi lu bëree bëree bëri." Sénégal, dama ñaan nit ñi nañuy faral di bëri lu ñuy naafile guddi.
Guddi ban heure?
Guddi bu fekkee minuit passé na, nañ faral di bëri lu ñuy naafile, ndax loolu na dimbale ñi nga xam ne ñooy ñi nekk ci ay xat-xat, Yàlla dimbale leen. Ndax yonent Yàlla Ayub, ba mu nekkee sa nattoom ba métti ba, Yàlla ne ko: "Jëlal sa tànk droite bi nga dóor ko juróom-ñaari yoon ci suuf si." Ba mu ko dóoree, ci la Yàlla dindi nattoom bi nga xam ne moo nekkoon ci yonent Yàlla Ayub. Beneen bi mooy Sénégal, waxoon naa fi te dinaa waxaat, waxoon naa daaw ne deewu ndaw yi dina bëri Kaja, loolu ñëpp xam nañ ne am na. Waxoon naa fi ne lu ci bëri loo xam ne luy feeñ ci wàllu terre bi, am na ñoo xam ne nañ nangu seeni kër, loolu xam naa am na ci ay gox yu bëri, Tivaouane Peulh, Mbour 4, waxoon naa ko. Waxoon naa fi ne accident yi danañ bëri, yaakaar naa am na ci boo xam ne sa Kaja, sa télé laa toog ne la am na ci boo xam ne dana am diggante fii lay oto bi di jógee dem Touba. Wax naa fi yu bëri, waxoon naa fi jafe-jafe, mais atu ren bii ñu jëm muy atu 2022, nañ nit ñi jël lem di ko utiliser lu bëri, lem, ndax ñàkk dana gën a bëri. Waaw, ñàkk dana gën a métti, ndax bu élection yi passé, élection yi ñu jëm nii bu passé, bekkoor métti na dugg Sénégal ci ñenn ñi, waxuma ñëpp nag, mais da nga gis gor yi yalwaan ren, loolu dana am, da nga gis gor yuy dem di yalwaan. Waaw, loolu lem, nañuy faral di jël lem lu bëri di ko utiliser, parce que lem garab goo xam ne la, bépp garab gu ne rek lem mooy sa ndey, comme nu Alxuraan ne ndey téere yi, lem mooy garab gu Yàlla bind rek, lem mooy sa lem. Koy jël di ko boole alam nasara, di si naan, di si sangu, da nga mucc ci loolu bekkoor gi. Mais ñàkk ren moom dana bëri ci ay gor yoo xam ne. Lem bi alam nasara juróom-ñaar rek ngay def. Waaw, nga jël ko di si xooj di naan, sa njaboot di naan. Waaw, liggéey yi bëri nañ yàqu ci côté journaliste yi, ngeen baal ma. Ren ñu si bëri nañ weeru, dana am ñu ci jàpp, dana am ñu si génn àdduna, ngeen baal ma àq. Ren journaliste moom, waxkaat yi ba si média beeg journaliste yeeg ñuy wax ci télé yeeg animateur yeeg ñëpp, ren dana doon an bu xaw a. Waaw, waxkat yi, parce que waaw, ay jafe-jafe yi ci am, ay coono, ay xat-xat, ba ci waxkat yi, ba ci sëriñ si, ba ci ñun ñëpp, bu génnuñ ci képp kuy wax micro ren moom, yaakaar naa di nga am jafe-jafe, nit ñu ci bëri. Waaw, loolu lu ci macha Allah, macha Allah. Ku ma woo ma jox la tegtal bu wóor, ndax nit ku ne dafa am tabbeexa, am roxaane, am biddiw, am wërsëg. Doo tëb rek jox benn xam-xam nii, nit mën na ko jox fekk tabbeexam nangu ko. Ku ma woo jox ma turam ak turu yaayam, ma jox la kalbe ci ñooñu, mu calmé gratuitement nag, may naa loolu. Ku ma woo naa la may gratuite, Sa tur, sa tur yaay, ma jox la sarax bi ak tegtal bi, yow nga mucc ci loolu, ndax dana métti lool lool ren ci waxkat yi. Beneen bi mooy waxoon naa daaw ndaw yi, jigéen ñi, ndaw yi, jegemaan ñi, góor ñi. Ren jigéenu mag yuy génn àddina dinañ bëri, jigéen mag. Ba waxoon naa kilifa diine yi bëri, bii dana am kilifa diine naam, dana am xale, mais mag, jigéenu mag ñi atu 2022 mooy ëpp ay dese. Ngeen baal ma nag, waaw, dina ëpp ay dese lool côté jigéen yu mag ji. Waaw, loolu it am naa ay sox kiyam yu may yoo xam ne. Waaw, li ma gis nag mooy képp ku ne na fexe mu jël lii mu koy def, ndax 114 saar la Yàlla amal ci Alxuraan. 114 yooyu, ku man di ko wird yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla mën na la muccal ba sa dund. Yàlla man, Yàlla nag moo yor xaybu, moo yor mbir mi, mooy reye, mooy dundal, mais ku ko def mën nga muccal sa bopp. Yaa Allahu yaa Rabbi, nga di ko 114 yu tolloog saaru Alxuraan yi, ku ko def Yàlla mën na laa muccal. Beneen bi mooy am na ci biir élection yi nga xam ne moom lañ jëm, bu jeexee mbetteel bu rëy dana am, mbetteel dana amaat ci nguur, ndax am na benn décision buy am boo xam ne bu amee ñu bëri danañ waaru. Loolu ci atu 2022 lañ koy déclaré, mooy falum ku bees koo xam dana am ci biir nguur, koo xam ne bu yegsee ñu bëri nañ tey seen génn duñ ko yaakaar. Beneen bi mooy bu fekkee mën na ne at mii ñu jëm nii, képp ku nekk na moytu njaaloo ak xeet yu bon, ndax am na leneen loo xam ne mooy duggaat di feebar bu bees bi moo xam ne kenn xalaatu woon ne dana dugg. Beneen feebar boo xam ne ci côté sëy lay dikkee, at fii ci dënn bi nii jàpp ginnaaw gi, ñii mooy Yàlla at ñiy def lu bon at ñuy njaaloo, feebar boobu moom ci ñoom lay dikk directement. Mooy feebar boo xam ne dënn yi métti jàpp ginnaaw gi ak sëqat, feebar beneen na wàcc, mais corona moo koy gën a bëri dayo, mais feebar bi mooy gën a néew, dana ñëw waaye day ñëwaat. Yooyu ci lay dikk, ndax loolu feebar boobu foofu lay dikkee, mais ci poitrine lay dikk, mooy dënn ak ginnaaw ak xol ak noyyi fat, yooyu ci foofu xeet boobu lay jógee, mais ci ñu sàggan ci wàllu joxe seen bopp, ñooñu nañ moytu côté boobu. Beneen mooy gis naa tamit ne atu 2022 at moo xam ne la, wax dëgg Yàlla, dina bëri lool ay coowu politique. Coowu politique dana bëri lool atu 2022, te dana tàmbale ci janvier bi ñu jëm. Coow lu bëri dana am, deret bu bëri dana tuur, ngeen baal ma àq. Te bu coow loolu jeexee, coow li bul xam fan la jëm. Coow loolu sax moo ñu yóbbu atu 2024, mais 2022 lañ ne fa lay wax, mais coow politique atu 2024 fa la jëm. Waaw, politiciens yi nañ ma woo, ku ma woo ma wax la ko. Lii moom askan bi laa ko may, lii laay am lu may wax. Non, non, ku ma woo ma wax la ko. Beneen bi mooy si wàllu Afrique, am na benn chef d'état boo xam ne ancien chef d'état buy génn àddina, ngeen baal ma, ci Afrique de l'Ouest. Loolu dina am ci atu 2022. Waaw, am na beneen chef d'état, ancien chef d'état boo xam ne dina génn àddina ci atu 2022. Ancien chef d'état lay doon, dana génn àddina, mais buy génn àddina, génn àddina ci dëkkam, mais beneen dëkk lay génn àddina, muy dëkk tubaab.
Mais ancien président.
Ancien président Afrique bii, ancien président lay doon, dana génn àddina ci atu 2023, te loolu dana jege lool avant sax ñuy dem atu 2023. Loolu dana am ancien président wax ne bu génn àddina, deuil national lay doon ci Afrique. Jërëjëf, sa jeex naa question yi.
Li war a xew si loolu nga gis actuellement, li war a xew ci dëkk bi.
Waaw.
Te bu ci nekk am na buñ la woowee am na.
Bëri na, mais damay junj rek waxe yi nga xam ne ñoo gën a am l'essentiel, mooy am solo yi nañ ko bàyyi xel. Yeneen yi ci des, ku ma woo téléphone, incha Allah naa la ko wax.
Sëñ As, li ñuy tëjee mooy CAN 2022.
Waaw.
Suñu équipe bi.
Waaw.
Lan nga ci xalaat?
Dana sori waaye du ko jël.
Ah.
Dana sori ci coupe bi lool, mais du ko jël. Ren ragal naa ne coupe bi buy dugg, dana dugg Afrique centrale. Baal leen ma àq nag ci waa Sénégal.
Fan nga yaakaar ne war na mën a
Déet, xam naa ko, mais tamit damay bañ a yàq. Waaw, dina sori, dana sori walaay, te bu amee dina am ñu bari ñu meraat, mais danañ sori nag moom, danañ sori moom. Wallaay, mais wax dëgg Yàlla, ndax Sénégal dafa am xeex bu am ci wàllu politique, ci wàllu fédération. Loolu dañ ko def ci garabu guy, yàq ko. Yàgg na loolu depuis 2002 ba léegi ci wàllu fédération, xeex dafa am foofu boo xam ne mystique la, boo xam ne dañ ko def ci wàllu équipe nationale. Coupe du fi mës a ñëw tant que loolu dañu te ku ma seet si ma dindi ko, ragal naa bu ñu ko dindee victoire mën na am ci réew mi.
Mais fédération waxtaan seen biir, ñoom bu ñu waxtaanee, xeex amoon na boo xam ne ci wàllu kan mooy jiite, kii jiite, kii mooy jiite, kii mooy jiite. Xeex boobu ci mystique moo téye équipe ba léegi moo man am ko. Te xeex boobu dañ ko def ci mystique bu doy waar boo xam ne xërëm la, buñ ko dindul équipe bi moo si jël ko. Jeex na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant Yàlla, di nuyu waa Gambie, di nuyu waa bitim réew, doomu aadama yi, maa ngi leen samay soppe yépp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax muy lu ngëneel, Yàlla na jëriñ jaamu doomu aadama yépp. Lépp lu ñu fi wax muy safaan, Yàlla na Yàlla def ngeen jégal ñu ko, ay jaamu Yàlla yu xeeb la. Di ñaan Yàlla, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc Sénégal, ndax réew mi Sénégal sama réew la. Di nuyu waa Gambie nga xam ne yàggul ma jëflante ak ñoom ci seen falu président bi, Yàlla def ñu gañe. Gis naa madame Mané li nga ma defal ci wàllu élection yi, taranga yépp ñëw na, gis naa ko. Madame Mané, maa ngi lay ziyaare bu baax, di wax ne nuyul ma Adama Barrow. Lépp loo xam ne lu Yàlla dogal ma jëflante woon ak moom, Yàlla ànd ak man. Damay wax ne képp koo xam ne maa ngi ñaan Yàlla ma nar a jëflante moom te sa soxla ak man du faju, Yàlla bu ma gis. Képp ku nar a ñëw ci man te sa soxla nar a faju, Yàlla na Yàlla faj ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.